La naax la naax la naax la. Fu mu nekk Barth dafa mel ci logique boobu la nekk. Ndax nag fu mu nekk nii, boo demee ca mairie ba démb lañ doon tëggaat affaire yi, defaraat bureau bi. Daanaka waa Pastef moom li ñu naan fatt na fépp, waaye moom faxas na lépp. Waaw, daanaka dem si yàlla Pastef moom faxas nañu li lépp lu ñu fa amoon. Daanaka liñ fa dese as néew la. Barthélémy Dias ñu laaj ko mu ne ensemble marchons vers l'essentiel. Moom lii la woote. Kon moom daal l'essentiel am daanaka boo après boo paree nga abal ma loolu, dinaa koy teewoo lool, ma maase sama doq li. Fu mu nekk nii moom Barthélémy Dias daanaka raxas na lépp, fàtt na fépp, lépp lu ko jege woon te tax rek ci dem si yàlla Pastef daanaka pare na ci ñoom. Suuf saa daal di siy dikk. Aba Mbaye bu taxawu Sénégal andi na ci ay leeral. Ba ñu waxee moom daanaka nee na fi mu nekk ni Birame Souleye Diop la mu wax daanaka tegu ko fenn. Birame Souleye Diop dit que nous étions dans le bureau du président de l'Assemblée nationale après la réhabilitation de Khalifa Sall et Karim Wade. C'est faux. Et c'est ça le fond du problème.
Ah.
Nee na amul.
Ça commence.
Ñi ngi weerante fu mu nekk nii. Bu weeroo jotee rek na ku nekk la nga xam sa borom na nga ko wax. Ñu ngi weeroo. Ñoom ñu ngi weeroo. Abba mii nee na lii Birame Souleye Diop wax ni dara amu si. Nañ bàyyi li ñuy wax ni, nañ bàyyi manipulation, nañ bàyyi tuumalante bi. Dara amu ci. Dinaa ñëw moom it lu mu yekk ki nga xam ne mooy Juan Branco. Man lu ñu ko yekk rek baax na. Manuma ci moom lu bari. Ngeen jéggal ma rek.
Juan sax nag tey déedéet may ko.
Vox Populi.
Jàll.
Ah.
Nee na nga puus Juan mu jàll.
Tey ci sëy gi tas gi la ñuy wax.
Loolee nga xam ne moo xew démb foofee nga xam ne moo di sa mairie bu Dakar, daanaka moom moo fësal ni kon sëy bi tas na diggante taxawu Sénégal ak Yewwi Askan Wi. Ndax taxawu Sénégal kat mi ngi woon ci biir Yewwi Askan Wi. Lu sëy bi yëngu yëngu yëngu, ndax nag sëy parfois day yëngu, ku nekk gedd lal bi, ku nekk tourné, parfois kenn ki fanaan ci suuf, mais terewul ñu ngi ci kër gi ba léegi. Parfois kenn ki fay ñëwaat, waaye terewul ñu ngi ci sëy ba léegi. Waaye léegi sëy baa tas, ku nekk jël nay kaakam. Waaye Yewwi Askan Wi nee nañ ko Xalifa, bu fekkee yow nangu woo ñaan baat, ñu ñoo la may sa baat.
Fase nañ.
Nee na ko yow bu fekkee yow nangu woo ñaan baat, wax fa dëgg neex yàlla Xalifa nag, waaye Yewwi nee nañ la may nañ la sa baat, foo xam jëmal. Yewwi vire son géniteur, ndax na bokk na si ñi taxawal Yewwi Askan Wi sa siège am. Moom mi nga xam ne Xalifa Sall ak lépp lu tax ci Taxawu Sénégal, Habib Sy ak ña nga xam ne ñoom la bokk dool ci Yewwi Askan Wi, nee nañ ko lii nga xam ne moom ngay doxalee àndul ak ñun nu ñu bëgg doxalee ci biir Yewwi Askan Wi. Say faute bari na, say faute bari na, violation de la charte bi Yewwi, bu kenn dem sa dialogue ba nga dem sa dialogue ba, ñu ne déetawaay say nit di attaquer suñu coalition ak suñuy membre, ngay défier groupe parlementaire bi, dogal yi ñu jël sa assemblée, yéen ngeen doxale nu mu leen neexee. Ñu ne déetawaay ñu gis ngeen jigeyaatoo lool nag ak waa Bennoo Bokk Yaakaar, te ñun lépp lu naqadi Bennoo Bokk Yaakaar neex nañu. Waaye Yewwi Askan Wi lépp lu naqadi Bennoo neex na leen. Nee na que lii rek moo tax nag man ñoo ànd ak yow Xalifa nag, wax fa dëgg neex yàlla, demal, fase nañ la.
Ñoo ngi ni ànd ak.
Nga ne am na tudd ak programme am, waa Mimi 24 la woote.
Mimi 24.
Waa Mimi 2024, waa Mimi 24 la woote.
Mimi en 24.
Mimi.
Jamono joojee ma des si Vox Populi, ma des si Vox Populi.
Chou.
Ousmane Sonko.
Mimi 24, Chou 24.
Dañ ko ah.
Jekk 24, rafet.
Nee na nul ne peut ou ne doit lui dénier le droit du leader qu'il est. Amul dara lu nga xam ne nii dana tax malaanum leader bi nga xam ne moo nekk ci kawam ñu koy retiré. Xal-xalaatu ko. Xeex bi nag dina ko xeex, di ko xeex, di ko xeex, di ko xeex jusqu'à li Ivoirien yi di wax.
Waaw.
Jusqu'à ba muy des benn nit moom lay doon. Ousmane Sonko ba tey ci xeex bi nee na détermination, engagement la ci àndal.
Waaw.
Du ko bàyyi de.
Bu mu bàyyi.
Dina ko xeex xeex ba xeex bi buy des benn nit moom lay doon. Ala accu la woote.
Pastef état d'esprit la.
Waaye na maître Khoureychi Ba nee na ko rek Sonko wax fa dëgg sa état de santé xoolaat ko bu ngay dégradé bi nga gis nii sa wér-gu-yaram nekkatul na woon. Sa santé précaire se dégrade visiblement de jour en jour. Maître Khoureychi Ba moom moo ko xam ne kenn ci ay avocat am. Les Échos dikk na ci, nee na sëy ba tas na, consommé nañ ko fu mu nekk nii. Waa taxaw bu la neexee nag xooli keneen, dinaa ci ñëw. La rupture consommée entre Taxawu et Pastef. Abbas Fall daaneel nañu ko poste premier adjoint ba mu nekkoon candidat bu Pastef ba nga xam ne moo fa taxawoon ngir xëccoo ko, moom it dañu ko daaneel. Candidat bu taxawu Sénégal daanaka moom moo ko wuutu. Pastef bu Mami Awa Dieng moom daal di Pastef bu Mami Awa Dieng reste avec Barth. Seydou Gueye daal di dugg, Seydou Gueye bu Médina.
Moom dugg na. Clash bi nag acté au sein de la coalition de l'opposition la plus représentative, Taxawu Sénégal. Nee nañu nag wax fa dëgg neex Yàlla, dàq nañu leen yéen ci biir Yewwi Askan Wi. Trahison, ay traître ngeen yéen waa Taxawu Sénégal. Kuy wër traître ba mu yegg ci yéen rek bee boo mu jàpp te xam ne yéen ay traître ngeen. Waaye Yewwi Askan Wi ñoo ko wax, waxuma ko de, waxuma ko. Waaye nag li xale yi di way, Mor Thiam li mu doon way sunu waa ji si biir tës, mu ne loxo bu la bàyyi, loxo ngi taxaw doo lamb.
Lii mooy tas midi, c'est midi une.
Waa Yewwi nekk ñun namm sa yebu sa waa Taxaw.
Ku ñu ci lan?
Taxaw nee nañ namm sa yebu ca ku leen sa ba ma ñu jël. Du ñu lamb loxo bu leen bàyyee midi.
Waaw. Une.
Midi une minute, beneen loxo ngi taxaw di leen récupérer. Dafa mu ne nga loxo bi récupérer na leen, loxo waa Benno Bokk Yaakaar la. Nee nañ mburoog soow bi dikk na.
Qu'est-ce qu'il acte?
Non.
Mburoog soow mi nekkatul ci diggante.
Mais dama ne Macky mi ngi joué jeu bu
Doy waar.
Non, ne rek Macky dafa ay.
graw, c'est-à-dire wër ndombo.
Macky rek dafa ay.
Ah billahi
Macky rek dafa ay.
Moom mbër buy mbapat la.
wuu Macky de mbapat. Ma mbapat day commencé
Yàlla baax na.
Macky woo nit ba mu ñëw,
Waaw.
minuit ba 6 heures du matin.
Waaw.
dugal ko ci ne ko demal ca groupe ba, tasal ma groupe bi.
Laa ilaa mi ngi joué non Macky
Kenn du moom.
Léegi après loo bëgg ma defal la ko.
Ah.
loolu
Kaa
Foo bëgg ma tegal
yëpp
bi noonu la demee.
la ko fa.
diggante.
Demal tasal, boo ñëwee loo bëgg ma defal la.
Foo bëgg ma tegal la ko fa. Ah ay, kii du sëñ sa.
Dama ne
Ay yow papa.
Sëñ sa Pape Djibril Fall moom mi ngi ci dajale caution ba léegi.
Mambay Mambay, gis nga Macky Sall, ce qu'il dit il le fait.
Waaw,
Ba léegi mi ngi ci réduire l'opposition à sa plus simple expression.
mi ngi ci logique bi.
Chumit.
Ba léegi
En tout cas de bu dee Taxawu Sénégal rek kon opposition amatul, ndax ñoom fekk takk nañu sëy ba nag.
anéantir cëpp moom des politiques.
Yewwi Askan Wi fase na waa Taxawu Sénégal midi une minute ñu takk sëy ba ca mairie bu Dakar.
Ay waay.
Ñu war a dem lune de miel. Bennoo Taxaw comme mburu ak soow. Gloria bi dikk na wala mburu ak soow bee fi nekk ba léegi? Lu mu ci manti doon de en tout cas.
Waaw, Gloria Gloria Gloria
Ah, c'est pas Tata Wardini?
Moo nekk nii, waaw.
Ouais.
Wardini Gloria
Wardini moo nekkoon maire bi fa ki jógee. Après lan l'apparent divorce avec Idrissa Seck, Macky Sall n'a pas cherché longtemps. Waaye yéen a def apparent nag parce que divorce bi diggante Idrissa Seck ak président Macky Sall, bu sëy ba tasee it
la part non non
Mais kay ma wax la.
ku nekk sopp na sa morom.
Moom laa lay wax nag.
Loolu yëpp ci combine bëre bi la.
Ah.
Combine bëre
Tas tas lu pour dugal kenn.
Mooy diggante ñoo xam ne nii
combine bëre combine bëre combine bëre.
Ah, bari nañ njaboot ensemble daal. Te njaboot bi mu ne moom juba mu mën naa fa am.
diggante boo xam ne tas na mais terewul.
Ah, Mame Mbaye, bari nañ njaboot ensemble Idrissa
Ndeysaan.
Mooy
Comme la
Seck ak
diggante boo xam ne nee nga sëy ba tas na te terewul yéen a ngi daje ba léegi di jaar ci suuf,
da ngeen bëggante. Waaw.
Non, da ngeen miinante.
di fubal fubalu suuf
Di football footballu suuf bu mu jëm kaw Mr.
Omar il a
sa suuf.
Aywa, il nous reste 2 minutes.
amené sondage.
Yacine, wax ba dëgg, wax naa dëgg kat.
Waaw.
Sëy ba tas sa kaw waaye yéen a ngi daje ci suuf. En tout cas nee na diggante Idrissa Seck daal ak président Macky Sall loolu lay saf.
Loolu la ñuy.
Waaye nag comme ñoom nee nañ tas la ñoo ne ca kaw, ñu jàppee ko noonu rek te maanu ci. Waaye nag diggante Taxawu Sénégal ak Benno Bokk Yaakaar, lune de miel la ñu nekk fu mu nekk nii. Gaañaa nga ca de, gaañaa nga ca. Walf Quotidien ne ko waxal wax ji rek. Taxawu Benno, lune de miel ba ngeen nekk nii, diggante ba kon mat na sëkk. Li gaañi doom laam-laamee daal dinay dikk.
Ak
L'Observateur daal di dikk, nee na liñ doon laam-laamee mujj naa doon dëgg. Dafa mel ni Ousmane Sonko bii contumace ba ñu teg ci ndoddam mu ngi commencé def effet. Ndax naka lettre le sous-préfet bu Ngor Almadies daal di bind commissaire bu Dieuppeul Derklé, notifié que décision bi nga xam ne leader bu Pastef moom lañ teg ci aw ndoddam, maanaam kii nga xam ne mooy leader bu parti bu ndem si Yàlla Pastef, nekkatul électeur te mënatul nag encore moins éligible.
Combine bëre.
Manul samp nëndëm, mënul voter.
Waa léegi lu tax?
Attends, l'arrondissement de Ngor Almadies, dama ne cité Keur Gorgui ci la bokk.
Jëppal foofu noonu.
Waaw, Ngor Almadies, cité Keur Gorgui ci la bokk.
Ngor Almadies fële foofu la bokk. Après ñu vérifier waa rédaction.
Arrondissement Ngor Almadies, hein.
Rédaction, après ngeen vérifier loolu.
Au plan du découpage Diagbo découpage administratif arrondissement Ngor Almadies, est-ce que cité Keur Gorgui ci la bokk wala
Ah, on vous interpelle.
Laaj ko
cité Keur Gorgui Dakar Plateau la bokk?
léegi mu tontu la.
Aywa, benn simili ñu dese.
Léegi
Jaag Bawor am na Sénégal, waaye Jaag Bawor am na sa Canada. Ndax nag ña nga xam ne ñoo doon caxat caxatee ambassade bu Canada foofee, bu Sénégal foofee sa Canada, ñu ngi leen di wër de.
mais est-ce que du Diagboor la ñuy yónnee foofu?
Gaa ñi nag ñu ngi leen di wër.
Parce que dafa absenté une semaine, gisuñu ko une semaine.
Moom laa ragal sax. 15 lañu, ñoom ñëpp identifié nañu leen. Gis ngeen 15 daw nañ mër.
Sa biir Canada ñu ngi leen di wër.
Mais l'État du Sénégal est en partenariat avec le Canada.
Ah.
Ouais, sur des questions.
Ñu ngi leen di wër.
Mais xam nga Jack bu wër moom.
Surtout même sur des questions sécuritaires.
Ah oui, non.
Ñu ngi leen di wër de.
Mais Jack moom mi ngi loxoom mi ngi ci lii.
Tribune yéene kaay ne Benno Bokk Yaakaar fu mu nekk nii présidentielle ba xamuñu fi ñuy teg seen tànk. Ay candidat bu foog ne benn candidat la ñu am de, soo moytul dinañ am ñett wala sax lu ko ëpp. Boun Abdallah Dionne, Abdoulaye Daouda Diallo, Amadou Ba, Amadou Mame Diop, ñoom fu mu nekk nii kenn nangut a bàyyi sa jiital sa morom, kenn nangut a nekk ci ginnaaw, ndax fu mu nekk ku nekk bëgg na teg bët la nga xam ne bëgg na nekk candidat. Jamono joojee ci biir Parti socialiste, Alimane Abdoulaye Wilane moo génnoon fan yii, waaye Alimane moo génne, député socialiste, président bu conseil départemental bu Nioro, nee na parti socialiste Aminata Mbengue Ndiaye la, te ñoom seen ki ñu tànn du kenn ku dul Amadou Ba. 90% socialiste yi moom la ñu àndal. Yéen kaay bi daal dina ci dikk, kon jot na.
Sënkëm.
Dama am fu ma seenoon sànq Bougane bi. Baadu.
Aywa, ñu dem si Odia Mame Mbaye, s'il te
Ñu dem ci Odia, waaye Bougane Gueye Dany ci L'Indépendant yéene kaay nee na:
Aywa.
Bougane sur la situation du pays et des jeunes. Les gens du système ont pillé ce pays et abandonné la jeunesse. Nee nañ lépp lu fi nekkoon dañu ko dañoo muucoo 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 muucu ba desatuñu dara. Man boo ma xoolee sama lex yi dugg na fu mu nekk nii, ndaw ñi fu mu nekk nii.